Ngeen jëf mbokk internet BP Actu, ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte contentement di ànd ak yéen saa su ne rek. Tey le mercredi 23 juin 2021, ñu ñëw ak yéen seen revue de presse. Amina, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi.
Ñëwaat ak yéen si yéenekaay yi, dañ koy njëkkee nag ak journal Libération. Moom nag tey li muy wax rek mooy maanaam la piste d'une disparition volontaire. Mu mel ni nag kii Amina Ndiaye dañ ne dafa réer, waaye dafa mel ni réer gi moom moo ko sàkkul boppam.
Waaw, Khadijatou Sall dañoo xëy daal di koy déclaré disparu fële na la ci diwaanu Guédiawaye. Boobaak léegi nag ñoo ngi koy wër, gisaguñ ko. Police daal di ciy ubbi ak enquête, waaye ba ñu saytoo ba ci biir gis nañ ni daal boo moytul dem boobu moom moo ko saytul moom moo ko defal boppam.
Moo ko sabab.
Waaw, moom moo ko sababal boppam, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, ndax dañ ko doon toppee li nga xamante ne moom moo di wàllum abus de confiance. D'ailleurs sax dañ ko porté woon plainte, mu waroon a dem police, te bu demoon dañ ko waroon a déférer devant le procureur ngir mu répondre de ses actes. Ñu gis ni daal loolu yëpp ñu ko doon toppee, looloo waral mu daal di jël décision daal di demal boppam. Waaye nag nekkagul loo xamante ni c'est officiel ñu ni moom moo demal boppam, c'est officiel, arrêté nañu enquête bi, mais nag mën nañoo continuer di seet ba tey.
Éventualité la daal, waaye lutte contre le trafic de drogue, mu mel ne tey la gendarmerie saisit 298 kilos de chanvre indien entre Kaffrine et Pointe de Sarène.
Waaw, loolu la ñu wax, entre Niafrang et Pointe de Sarène ci la ñu daal di jëlee lu toll ci 298 kilos de chanvre indien. Gis nañu nag jamono ji gendarme yi ak douane yi ñoo ngi xeex loolu ngir drogue bi, ndax dafa tasaaroo ci dëkk bi. Malfrats yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy def trafic de drogue yi dañoo tasaaroo ci réew mi, te ci yoon bu nekk lañ koy jaarale.
Ci yoon bu nekk lañ koy jaarale. Fii nag Amina Ndiaye, xaalis bu takkoo takkoo takku moo fa réer, muy maanaam tey carrière yi nga xamante ni tey maanaam ñoom la ñuy exploité fii si Sénégal, lu tolloog 250 millions wala tey 50 millions lu ñu ko mën a waxee rek, Amina Ndiaye, moo fa réer.
Du benn, du ñaar, du ñett, 250 millions de francs CFA la ñu daal di sàccee fële na le ci société d'exploitation carrière yi nekk ci Sénégal. Ginnaaw bañ ko xayma, loolu la ñu gisagum, waaye nee nañu dinañu gën a saytuwaat, xoolaat bilan bi bu baax a baax ba xam foofu la yem, ndax d'après li nga xamante ne moom la ñu signalé, alal ji war naa ëpp 250 millions.
Loolu moom alal ju takkoo takku la, Amina Ndiaye. Mu mel ne tey rek mbirum taximan bi nga xamante ne dañ ko gisoon fële ca Aiguille sa Thiès, ba léegi rek enquête bi li muy xëy di wëyal rek wala li muy xëy di firndeel rek wala li muy xëy di fësal mooy ko ne moom jarbaat ji daal maanaam da doon reproché nijaay ji, mooy maanaam da ko doon tere wala nijaay nee na nijaay da daan màndi ba pare di jàng xasida, nee na bokk na si li nga xamante ni da ko daan métti.
Waaw, ginnaaw bañ saytoo enquête bi mu leer leen ni moom moo fàtt bakkanam, ndax dañoo gis ni téléphone défunt bi moom moo ko yoroon. Ñu laaj ko mu ni da koo jënde marché Moussante. Ñu dugg ci néeg ba di xool, fekk mu daal di échanger matelas yi, jënd matelas bu bees tàkk teg ko fa. Loolu mooy signifier que ni dafa faatee bakkanam ba pare daal di débrasser lépp loo xamante ni piste la. Ginnaaw nag ko jàkkaarloog takk der ak i mbiram di nga wax par la force, wax na lan moo waral mu daal di fàtt bakkanu nijaayam boobee. Nee na da daan naan ba Maane bu dikkee teg ay xasida di ko déglu. Mu nekk nag loo xamante ni moom mënu ko woon dékku en tant que fervent, nuñ koy waxee sax, taalibe murit. Looloo tax daal ñu daal di ci jàmmarloo ba mu daal di faat bakkanam.
Ba mu daal di si faat bakkanam, mu nekk lu kawte lu doy waar, Amina Ndiaye. Ku tey nag nekk 23 juin di mandargal rek 23 juin, Amina Ndiaye, 2001 ni ñu ko mën a waxee wala 2011, mu nekkoon loo xamante ni Sénégal dëkk bi yëngu woon na, waaye nag ngir firndeel wala ngir wane rek li ñu naan waali bañ na, waaye jour boobu Sénégal moo wane woon ne bañ na, ba tax nag opposition bi daal te wala Sénégal yépp ñooy fas yéene def marche wala sitting ngir mandargal wala rendre hommage 23 juin boobu, 23 juin 2001 2011.
Waaw, 10e anniversaire la, 10e anniversaire 21 23 juin. Saay bu ñëwee nag sénégalais yi daal di wàcc ci mbedd mi, gën a fësal seen nakar ak seen tiis, jooy li nga xamante ni moom moo nekk seen xol. Mu nekkoon bés boo xamante ni nag dañ ci doon jàmmaarloo ak pouvoir bi ngir ñu bàyyee li nga xamante ni moom lañ fi nekkee woon. Doudou Sarr yëkkati na ci ay kàddoom, waaye kii nii di Fatou Blondin Diop moom jàpp na ni bés bi moom mooy symboliser la voix du peuple, mooy bés bi nga xamante ni ku ci nekk mën nga wax li nekk sa xol, ku ci nekk mën nga wax li nga xamante ni moom ngay bañ ci réewum Sénégal. Bésum démocratie la daal à 100%.
À 100%, Amina Ndiaye. Ba léegi rek dañuy jàll ci journal L'Observateur bi nga xamante ni rek maanaam dafa ñëw ci li nga xamante ne nii mooy moom mooy maanaam ñaawteef wala musiba naaru laa yi am fii ci Sénégal. Bi si njëkk nag fii, Amina Ndiaye, Joal la xewee. Nee nañ daal benn nappkat boo xamante ni tey dafa jël doomam rek bu toll si 13 at, maanaam 13 ans, def ko objet sexuel.
Mooy série de crimes sexuels yi nga xamante ni moom moo fi xaw. Am na ñoo xamante ni familial lay doon, ci biir famille bi lay xewee, ñu koy nëpp nëppal. Am na yoo xamante ni ci mbedd mi lay xewee, am na yoo xamante ni nag ay violation lay am dooni ak yeneen ak yeneen. Ca diwaanu Joal nag bi nga xamante ni moom lañ fa fësal mooy pêcheur bi nga xamante ni dafa daan sàkku saa su nekk doomam bi am 13 ans, dem ba def ko objet sexuel du wàcc ci kawam. Fële ne la ci diwaanu ñeneen benn waa Ngénjeen, benn góor boo xamante ni dafa dugg ci Ba doon jéem a sàkku sage-femme bi, sage-femme bi di bañanteeg moom ba mu daal di tracé li nga xamante ne moom moo di loxoom bi. D'ailleurs, boo dikkee ci beneen journal, dinañ la wan nataal bi nga gis ko, loxo bi moom presque tàkkalikoo na ba pare, baaraam bu mag bi ak yeneen partie la daal di dóor benn genre jaasi rek, affaire bi di lang. Mais nag forcé na ko ba mujjul tëdd ak moom, te nee na sant na Yàlla bu baax, ndax bis bu tëddoon ak moom ci condition yooyu, bu paree day daal di fàtt bakkanam. Ci diwaanu Thiès tamit mën nañ fa jël exemple lu maçon bi nga xamante ni moo toll ci 55 ans, doon violé benn xale bu ndaw bu toll ci 6 ans. Ba actuellement nii wax ak yow, xale ba def na une semaine ca urgence.
Mu nekk lu doy doy waar, Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek dañuy des tey si journal bi nga xamante ne moo di L'Observateur. Kii nag, Amina Ndiaye, ab xale bu jigéen la. Nee na moom nag maanaam tey image yu doomam bu jigéen bu mu bootoon ci ginnaawam, muy maanaam wequ di ba ñàkk bakkanam, nee na daal moo koy ante, maanaam moo koy tere nelaw, muy lu doy waar tamit.
Waaw, ca Salguir la xewe woon, benn accident boo xamante ni ci géej gi la amee, ñu ci bari daal di ci ñàkk seen bakkan, góor, jigéen, mag, ndaw. Bu ñuy xool ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan bés boobee, ñoo ngi tollu diggante 5 mois ba jàpp 44 ans. Xale bu jigéen wi nag moom, kon ni nga ko gisee rek, ab rescapé la, ndax nee na tiim na yaayam muy génn àdduna ci drame boobee te mënu ko woon dimbale. Ba tey ji ñu waxee yow, dafa traumatisé wu ci li nga xamante ni moo xew. Mi ngi mel ni bateau Joola rek, ñi nga xamante ni dañ faa rëcce woon ba suñu joon Yàlla tey ji, traumatisme boobu da leen a jàpp.
Da leen di jàpp, Amina Ndiaye. Ba tey rek si journal Le Populaire, ñëwaat na rek si tentative de viol bi amoon, Amina, fële ca Ngéeñeen. Mu nekk lu doy doy waar, koo xamante ne nag, Amina, ab sage-femme la, ñu fekk ko si bérébu liggéeykaayam, bëggoon ko sàkku, waaye nag xeex na ak waa ji. Waa ji donte waa ji gaañ na ko daal, waaye waa ji mujjewul yegg si kawam. Waaye dafa mel ni moom nag mujjoon nañu ko yóbbu fële ci hôpital Mbour.
Waaw, plus précisément ci hôpital Fadial bu Joal, foofu noonu la xewee. Ginnaaw bu muy jéem a sàkku sage-femme bi, sage-femme bi daal di bañante ak moom nag ba ni mu daggee li nga xamante ni moom moo di loxoom bi. Waaye li ñu wax ci journal ba la ñu waxaat fii rek, donte fii nii dañoo wane nataalu soxna si ak yaram bi ni nga xamante ni noonu la ko def, jaasi di sori na ci lool. Mais sant na Yàlla nag, ndax gëm na ni tey ji bu ko sàkku woon ba pare day daal di jël bakkanam, ndax ni mu ko gisee, xeex bi mu xeex ak moom te ni mu ko xàmmeewee, loolu lekk war naa tax mu daal di sant Yàlla bu baax a baax, donte nag ko police daal dinay ubbi ab enquête.
Police daal dinañ ubbi ab enquête, mu nekk lu doy doy waar. Waaye dañuy desandi rek tey si maanaam politique. 206,1 milliards pour gérer de façon écologique les ordures. Mu mel ne nag loolu lancement la boo xamante ni, Amina Ndiaye, waa PDS maanaam tey ñoo ko def ngir waajal élection yi.
Waaw, ci projet boobu ñu tuddee Promojet lañ ko daal di dugal. Lancement bi rek subu la war a am, incha Allah. Dinañ ci financer lu toll ci 206 milliards ak lu topp pour gérer li nga xamante ni moom moo di mbalit yi ci mbedd mi.
Waaw, ngir gérer mbalit mi ci mbedd mi, mu nekk lu doy doy waar nag. Waaye résurrection de l'esprit du 21 du 23 juin, 10 ans après, ba léegi rek journal bi def si desaat. Dafa mel ni tey moom, Amina Ndiaye, dëkk bi moom bi may xëy si foo tourné gis police yaa ngi monté, waaye xëy na yaakaar naa ne maanaam marche pacifique la nar a nekk rek daal.
Omar, génnal fii nga dugg Dakar wala foo mënti jaar rek, rond point boo jaar di nga fa fekk oto takk der yi toog fa di xaar ba xam nit ñi dinañu yëngal wala duñu yëngal. Waaye bu fekkante ni marche pacifique la moom, jàppal ne sénégalais moom la ñu fas yéene def ko tey jii nii ci àllarba bi. Déposé nañu nag ay lettres yu bari ci ki nga xamante ni moom moo di préfet bi, waaye nee nañu ñaar ci lettres yooyu préfet bi da koo daal di rejeté.
Da ko daal di rejeté, waaye daal li leer ba leer daal mooy que ne gars yi moom ils sont déterminés, ak lu mën a xew moom dinañ def seen marche, dinañ def seen sitting ngir commémorer bés boobu noonu. Waaye ba tey dañuy des ci journal Les Arènes. Ñaar ñi mu fësal nag, Amina Ndiaye, tey yaakaar naa wala ñetti ñi mu fësal, Papa Sow la fësal, Lac de Guiers 2 ak Sa Thiès. Papa Sow nag fi mu toll nii maanaam nee na cumul avance yi moom maanaam nekk na loo xamante ni tey bu ko amoon jël, maanaam jël ñaar ba ñetti avance.
Waaw, bu ko amoon jël ko. Nee na tey ji bu nekkoon ci place Balla Gaye ba pare gis beneen promoteur boo xamante ne mel na ni Gaston wala mu yor ju koy Gaston di mën a jox avance yu bari ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbëri, bu ko amoon tey ji du ko hésité, te boobaa dina préparer combat am contre Siteu sans pression. Loolu daal la yëkkati kàddu yi wax ko jëmale nag ci Franc. Mi ngi yëgal ni que Franc ñëw bokk ci ñoom am déet, loolu nekkul importance pour le moment.
Nekkul importance pour le moment. Kii tamit maanaam ni ñu ko waxee rek, il a évité de justesse la sanction du CNG. Mooy kan? Moom mooy Lac 2, moom mi nga xamante ni tey dafa gaañu woon, waaye nee na nag contre Eumeu Sène dafa bëriwaale ak blessure bi. Journal bi ñëwaat na ci.
Waaw, am na sanction yoo xamante ni nag da ko éviter de justesse avec CNG bi, ndax gis nañu ko baaba li nga xamante ni moom moo fa xewoon. Waaye tamit ba mu jugee ci combat ba yëgal na ni dafa bëri ak benn blessure, ndax ba mu fa jógee sax daanaka ay fani fani fen mu ngi doon bandaas loxo bi, ba bés bu mu ko dindee rek war na ko presse bi ak ñëpp ñu daal di ciy teg bët.
Ñu daal di ciy teg bët. Kii tamit, Amina Ndiaye, samedi bi la war a jàkkaarloo ak Moussa Ndoye, moom Sa Thiès.
Ni ki démb la doon def open press, les quatre défis de Sa Thiès, loolu la journal bi bind.
Les quatre défis de Sa Thiès, loolu la journal bi daal di bind. Ñu daal di gis ne nag kii nii di Sa Thiès n'a pas droit à l'erreur face ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Ndoye. Waaye boo saytoo li nga xamante ni moom moo di quatre défis yooyu noonu ci biir ba ca njëkk, nee nañu mu daan renouer waat ak li nga xamante ni moom moo di ndam, ndax gis nañu dafa xawoon a taggatémbe bi, carrière am xawoon naa taggatémbe bi tuuti. Mu daal di marqué nag ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang ak Ama Baldé à la culotte, ndax mu mën a am sensu daje ak ñoom. Redonner vie à son écurie, maanaam daal sukkaliwaat li nga xamante ni moom moo di écurie bi nga xamante ni nekk na ci ay jafe-jafe. Baliser le chemin à Balla Gaye 2, comme ni nga ko gisee rek, moom ak Balla Gaye 2 nag gëm naa ni ñoo bokk benn waajur, bokk li nga xamante ni moom la ñuy def. Donc tey ji bu fekkante ni tafu na ko ñàpp comme ni ko olof yi di waxee.
Maanaam bu daanee rek, comme Balla Gaye mu ci ginnaaw, maanaam day baliser terrain bi. Bu daanee, journal bi jàpp na ne day gën a yombal Balla Gaye mbir mi.
Voilà, noonu la. Kon journalu suñu lamb la ñuy ñëw.
Journal sunu lamb, Amina Ndiaye, si Sa Thiès la ñëwaat nag. Moom nag nee na moom mooy diriger combat bi, maanaam bu Moussa Ndoye def dara na taxaw di ko xaar, moom mooy def lépp, mooy xeex, mooy bëre, mooy def lépp daal. Loolu ay waxi Sa Thiès la si biir journal sunu lamb.
Waxu Sa Thiès la, waxu mbër la digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Ndoye. Jàpp na ni combat boobee yëfam la. Moussa Ndoye amul lu dul ñëw daal takk ngembam taxaw, bu dóor waree am moom mooy dóor, bu songu waree am mooy songu, bu daan waree am moom mooy daan. Donc dafa mel ni Sa Thiès nag jamono ji takku na ba mel ni naana.
Takku na ba mel ni naana, waaye tamit takkaale fitam, parce que nee na am na fit, j'ai le courage et la force qu'il faut, maanaam am na kattan, am na fit, am na doole bi nga xamante ni rek moo mën a daan Moussa Ndoye. Mu mel ni Sa Thiès moom démb daal bi mu jàkkaarloog presse bi yaramam tàngoon na. Ba léegi rek dañuy jàll si ba léegi dañuy desandi si journal bi rek, Amina Ndiaye. Reug Reug mi war a bëre Guy gi le 29 août, moom nag nee na dafa pare rek pour maanaam bousiller guy gi. Xam nga liy bousiller?
Bousiller maanaam daal da koy bale rek, buub ko rek sànni.
Waaw, maanaam daal taxañ daal, yàq daal, jaxase daal.
Taxañ rek sànni. Loolu mooy wane ni kon Reug Reug pare na démb tey soog a ñëw. Te dañuy wax nag ni démb nee nañu Reug Reug ak Franc imposé nañu respect ci li nga xamante ni moom moo di lutte avec frappe bi. Léegi nag dañu xool ba xam Reug Reug tey jii mën naa jël guy gi daal di koy sànni. Guy gi mi nga xamante ni turam boobu noonu du koy wuyoo, guy dëgg la nag, macha allah.
Guy dëgg la, macha allah, bërikat la, ndaanaan la. Combat boobu noonu le 29 août la, incha allahu rabbi. Ba léegi rek dañuy desandi si journal sunu lamb ak Tyson 2. Moom nag fi mu toll nee na mayatul benn xale chance, bàyyi bëre sax moo ko gënal ba mayewaat chance.
Ah, jóge na ci Franc, jóge ci ab défaite boo xamante ni promoteur coach am sax daal di ko ci dut baaraam. Nee na jàpp na ni daal moom dafa respecté wul woon xale bi ba xale bi won ko ni moom xale bu màgg la. Tey jii nag ñu ci bari ñoo ngi naan Tyson 2 na jox chance ñi nekk ci ginnaawam, bu ko defee mu daal di rattrapé waat li nga xamante ni moom la pertoon. Waaye moom li mu wax nee na kàddu bii nii du ci dellu ginnaaw benn yoon. Bu naree jël ab gone jox ko chance di bëri ak moom mu daal di bàyyi làmb sax moom moo ko gënal, maanaam daal parewul pour dellu ginnaaw ci làmb.
Parewul pour dellu ginnaaw, ki tam parewul pour dellu ginnaaw di Mbaye Gouy Gui. Moom nag nee na li mu fas yéene rek mooy maanaam jàpp ki nga xamante ne moo di Mame Balla, daan ko jële bu rëy.
Ñoom ñaar seen combat le 4 juillet la, incha allah, su ma juumul. Waa 4 juillet bi. Mbaye Gouy Gui daal boobu ba tey mi ngi wax, mi ngi wax, mi ngi def bataille verbale. Saa su nekk mi ngi yëgle ne moom ak Mame Balla dina nekk combat boo xamante ne moom tamit moo koy diriger, te bu boobaa dina ko dóor, dina ko daan.
Yaakaar naa Amina Ndiaye leeral yi loolu la woon.
Waaw, bu ko li leen doon seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig daje.